Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu teewlu yépp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenda, di jottali ay cantam ak i ngërëmam mu jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jottali it ay cant ak i ngërëm mu jëm ci mboolem taalibe yi nga xam ne seen yaakaar dara génn ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Li waral jotaay bii nag mooy sëriñ bi dafa am ndigal lu mu jot, mu jóge ci Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo jëwriñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax ne ndigal loolu ko Sëriñ Mountakha jox moom lay sàkku gaaral ko mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolooy sababu mu bëggoon képp ku yaakaar Cheikh Fall tàmbalee ci buntu kër Cheikh Fall yi, ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Fall, dale kër maam Saliou Fall fa Cheikh Modou Moussa ba ci kër maam Saliou Debbo, ak mboolem ñi nga xam ne ay cheikh lañ te bokk ci nekk ci kër maam Cheikh Fall. Sëriñ Touba Cheikh Fall gërëmoon seeni maam ak seeni wajur, ak mboolem taalibe yi nga xam ne yaakaaru lu dul Cheikh Fall ak bunt buñ ci tàbbee, sëriñ baa ngi leen di woo suba dimanche ci kër maam Cheikh Fall gi nga xam ne moo nekk Janatu Mahwa ci 5 waxtu muy 17 heures muy 5 heures ci ngoon, ngir gaaral leen ndigal li nga xam ne bàyyi ko na ci Cheikh Modou Mountakha te egsi ci moom mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Fall. Kon daal sëriñ baa ngi sàkku képp ku dégg sunu kàddu gii nga jottali ko sa morom, ngir bu ëllëgee incha allahu ñëpp maase daje fa. Su ko defee mu jottali ndigal loolu li nga xam ne moom la ko sëriñ Mountakha jox ci dëkk bii nga xam ne dëkk bu tedd bii di Touba. Su ko defee mu yëpp xamandoo ko ba kenn ku ne bu jógee taxawaay yam sa war a am mu am ko. Loolu la sëñ waxoon ma jottali ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.